Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
War jaam nee na nu jaajëfe Borom Tuuba, nee na nu jaajëfe Borom Tuuba.
Jërëjëfe Borom Touba.
Jërëjëfe Borom Tuuba.
Jërëjëfe Borom Touba.
Jërëjëfe Borom Tuuba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Siin gi itam la ca nëbbu moo feeñal yi nëbbu woon, mboot ya la Bamba feeñal. Miimu bismillaahi moo di am néegam, per ya xat la, malaaka yi ñoo koy sosam. Alif laam laam sata marbuuta, juróomi huruf yi ci ñoom lay defee tata. Ahmadu Mbàkke Xaadim Rasuuli, soldat bi nee na daa bëgg wusuuli. Ahmad ibnu Usmaan moom maam Mariama moo ñëw di la tagg, sëtu Mariama.
Jërëjëfe Borom Touba.
Jërëjëfe Borom Touba.
Généralu Bamba nee na
añu ku liggéeyal Yàlla, tàngaay du tax mu forox. Ibrahima Faati Mbàkke fa mu teg tànkam du pëtëx. Ba Yàlla na mee ak texem la ko booleeg Seexana Ahmadu Bamba sunu yaakaar, lii dal na xel xanaa. Rangoon na ko rangum góor gu mat góor ci mbokkam, bàyyi ko dem lu yàgg a yàgg, dellu si andil ko ndam. Atum ñëwaatam Sénégal, taarix bu ñuy waxaat di ciy fàttali kuy mbiram, muy lu yéeme ci xalaat. Humu lazina maa huma kasahabati rasul almuminuuna muslimuuna muriduna lil wusul. Yaa ayyuha allazina amanu, ba Yàlla ne aw leen yoonu àjjana, jaar leen nii ma nga ne Muhammadu mi jiitu ak mee mu jiital ñooy ramuloo ñañu tànn. Kon ma ngeen a dal fay ko doon def lu baax ci àdduna, tey du jaas, faaw mu dem àjjana. Asuma ka jébbalu woon ca Xaadim day dem dëkk ca àjjana ak ña nga xam ne ñoo am ndam. Taaha mooy gën ji mbindeef, mooy ramu. Bamba mooy raw ji mbindeef, mooy daamu. Wasalaamun ala man ittabaxal huda.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. Transversal dina ko jëlaat defaat ko horizontal. Bee seytaane ko moom bi suñu borom, ndax Iblis lu muy bañ bañ moo ko moom. Ku tedd ki moom léppam a yéeme, ndax léppam day lépp ki gën a yéeme. Mooy ki bind asamaan te bind suuf ak jaww ji ak lépp lu ne ci kaw suuf. Kookoo di rabbul hizati wal jalal, te moo di rabbul jamali wal kamal. Waa jaxanil xayru bilantihaayi mi man lahu sayra zuntihaayi. Waxi ku tedd ki la, dara du ko dindi. Ku weddi lii nga dem laaj ña dëkk dindi. Jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Kara.
Wasan jaya ilo hafisuha laysa yamutu abada yara wastal jinanil maqada hatta yara wastal jinani maqada hatta yara wastal jinanil maqada hatta yara wastal jinanil maqada hatta yara wastal jinanil maqada. Fadat wa ya ilo wadat fa ya ilo wasat fa ya ilo wa adma ya ilo wa kam ka ya ilo wa sam ka ya ilo wa sasma ya ilo wa zanja ya ilo hafisuha laysa yamutu abada hatta yara wastal jinani.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Yaa deen fas ma lu xat. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Gana, ñu ngi lay ziare di tuub ci kaddu yi ñu yëkkati. Dafa doon kaddu yu ndigal lu ñu jote ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Laata lii di xew ca Louga la woo sunu jëwriñ muy Baye Ibrahima Diaw Noreyni, Baye Fallou Seydina Ousmane, wax ne damaa bëgg sama tawaalif yi nga xam ne bind naa ko ci ku tedd ki, bu ngeen demee ba daaru ngeen wër njabootu borom daaru gi yëpp, fenn fu ne ngeen dem fa, maanaam yëkkati fa tawaalif yi. Cheikh Ahmadou Kara dafa wax ni ku tedd ki de luñ ko fonkale xasidaam yi doyul, waaye nee na man it luñ ma fonkale sama tawaalif yi doyul, ndax xasida yi Serigne Touba def ca tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ci alxuraan di sotti ci yonent bi. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wëlbatiku ni nit soo ko bëggee da ngay ne ca la mu nekkoon, ndem moom ci bind ci ku tedd ki la nekkoon, te mbind na moom mooy xasida yi ñuy jàng ba wax ne karaamati xattu yat yi, man it damay wëlbatiku doon ab woykatam. Loola waral muy bind ci wolof di way Serigne Touba, wax ne damaa bëgg bu ngeen demee daaru, la ko dalee ci kër Sëñ Xalit fa la njëkke mu recevoir ñu comme nii ñu ko defee, jóge fa dem kër Sëñ Xaadim docteur, kër Sëñ Cheikh Aw Modou Awa Balla, fekk fa Sëñ Xaadim docteur, mu wax ay kàddu yéeme ci Cheikh Modou Kara. Ñu génn fa dem kër Sëñ Cheikh Assou Faye, dem kër Sëñ Bassirou Anta Niang, moom it dem kër, waaw, kër Sëñ Abdou Khoudous, fekk fa Sëñ Abdou Khoudous, dañoo fekk mu génn, ñu fekk fa Soxna Abi, dem kër Baye Cheikh Khady, fekk fa Sëñ Abdou Mbacke, dem kër Sëñ Fallou Assa Dieye, fekk fa Sëñ Bas mi doomam. Munuñu nag lu munta ñàkk moom mooy kër Gànna, kër Sëñ Gànna, ndax moom yaakaar naa kër yi ñu dem yëpp fenn fu ne benn taalif dong lañ fa def, benn taalif wala ñaar, waaye fii maam mbokk taalibe dañoo tawaalif ba yëg ko. Loolu nag li muy wane rek mooy moom li ku tedd ki wax Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ci tawaalif ba ni moom mooy pànkum ku tedd ki def Gànna Muxtaar muy seen jëwriñ. Kon loolu bu amee rek jaadu na. Kon ñu ngi ziar Sëñ Gànna, mbokk taalibe yi jóge Louga ak ñi jóge Ndakaaru ñëw ci ndigalu Cheikh Modou Kara, ndax moom ma nga Firdawsi fa la woote tey ci ngoon, waaye njabootam gépp la ko dalee ci Sëñ Ousmane borom baax, Maam Thierno Sani, Sëñ Ahma, Sëñ Abdou Khoudoss, ñoom ñëpp da leen a yabal ni leen dem leen daaru. Moom nag dafa wax ni tawaalif yi ñu koy tawaalif ci kër sang yi, nee na loolu mooy ak màggalam, nañ ko filmé te yónnee ko ko la wax. Loolu waral mbokk taalibe yi fan doxee sorono lool, waaye yëguñ ci daara, ndax sa jëmm ji jaral nañu ko, ndax ni nga mel ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon ñu ngi ñaan nga yàgg fi lool, tànd ak wér, kattanu Cheikh Ahmadou Bamba. Li nga yéene ci liggéey ku tedd ki yaa ko xam, Yàlla la ko ku tedd ki defal na nga ko bëggee, te am nañ ci rafet njort. Jërëjëfe borom Touba, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu yéen kuréel gi nga xam ne mooy Alxadimiya, noo ngi leen di nuyu bu baax, waaye di jël nuyoo bi di ko jaare ci généralu Cheikh Ahmadou Bamba muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ñaan Yàlla sunu boroom mu feeñal kiimaan ci aw fanam, ci guddal ko ak wéral ko, ndax ak dundam am na njëriñ. Defe naa ñiy seetaan ci àdduna bi yëpp xam nañu borom tëju bii lan mooy jëfam ak taxawaayam. Li mu jóor Serigne Touba tagg ko ko ci ay way, loolu jafe na nga gis ko ku way sotti lu toll noonu Cheikh Ahmadou Bamba. Lii mu ci defit wane ne nañ ko jàngale fu ne, wane ko dafa bëgg a dimbale nit ñi rek, ndax sëñ Modou dimbalee na, jàngalee na nu ne sëñ Touba, wonee na nu ne sëriñ bi, bëggee na nu ne nit ñi jariñoo ko ci sëriñ bi. Te moom day Sëriñ Touba dana woon mbootam da ko denc ci Cerno, waaye ku ne xam na ne mbootum Cerno yi dafa denc ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax loolu feeñ na ci sëñ Modou Kara. Waxuma taalif jëmee ci Serigne Touba, waxuma lenn, waaye jikkoom ak meloom rek tax na ci ngay xam dund gi muy dund Serigne Touba, ndax xolam dafa set wicc nii seen yére yi mel ci weex, ne la xolam mel ci weex, amul benn gàkk, du kañaan, du bëgg daraja. Biig dama romb ci këram, defe naa ñi ma ànd ma ne leen ki jekku àdduna te woon ko ginnaaw a ngi nii, ki jekku lu bari te woon ko ginnaaw a ngi nii, ku mënoon a yëngu te du yëngoo ngi nii. Benn yëngu laa muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lii ngeen def nii, yéen nekk ay ndaw, nekk ci ay xalaat, xool leen ni mu enregistré ci seen biir bopp yi tagg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ngay wax waxuma njàmbaaru jëf gi, waaye dimbal gi, ndax ku Sëñ Tuubaa nekk ci sa cerveau, Ne ci sa xol nga jag nga wér te duutoo yàqule. Te loolu la inséré ci yéen. Loolu nag ñun ameel nañ ko cant gudul jeex. Sëñ Modou ameel nañ ko cant gudul jeex. Xam nañ jëfam ci nun, xam nañ bëggam ci nun, xam nañ jàppam ci nun. Te loolu xam nga lan la ci jublu mooy dimbalee rek. Ndax moom tuddee na nu ne boroom boppam ci Serigne Touba. Adresse bi doy na. Démb damay wax ak benn mbokk, ma ne sëñ Modou yeewoon na nit ñi ba mu ne Bamba fépp. La Bamba fépp, foo wooteel Bamba fi Bamba la. Won na nit ñi nu ne, wax na leen nan la ñuy déggee sëñ bi. Moo tax yàlla na ko Yàlla gën a yàggal, yàlla na ko Yàlla gën a wéral. Yéen di jëwriñ, sant nañ leen. Waa Louga, waa Ndar, waa fenn fu nekk rek, ndax nun moom ci biir la ñu bokk. Ndax ginnaaw nooy jëwriñ, te moom xam na ne xam na li nu doxee suñu diggante ak moom. Kon lii rek ab soññee la ci noonu ne gën nañoo dolli laxasaay gi, gën nañoo dolli jaayante gi, gën nañoo dolli soppi gi, gën nañoo dolli gën a bëgg gi. Ndax moom ni mu la yéeme ci xasaay, ni mu la yéeme ci tagg yi, la la yéeme ci xasaay yi. Mooy koo xam ne amul benn bis bu muy xëy te mokkulul mbindum ku tedd ki. Bés bu ci nekkit li ci sëñ bi bind da koy gëstu di ko xam. Barki démb damay wax ak genn kilifa.
Li waral lii mooy fa xasaa idi jóge, moo di fa waxi Yàlla mi ñu sàkk jóge. Naqli minal lawxil maxfuusi la borom wax lii wër na waa Sànnoosi. Waxi Yàlla mooy seeni ndey, mooy seeni baay. Moo xam wesar la mbaa rajas, ñoo bokk yaay. Ki def xasaa idi yii da koo wesar, waaye ci ëpp yëpp da koo rajas. Waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk fa ñu bawoo. Minal lawxil maxfuusi am na ca yu wesar, am na wesar, waaye am na rajas. Nu ne la daan bindee ci wesar ak ci rajas. Kataballahu yu ci ëpp da koo wesar, waaye gis naa ci yoo xam ne da koo rajas. Ràññee leen jafewul. Bu daanoo ci araf, bu dee rajas day daanu wàcc ci même araf. Waaye gaañ ñi rëkk buñ ko boolee ak musique, indaali na léppam te moo dàq musique. Gis ngeen mu naan tuuba li habdin muridin saadixin la hummoo bi xidmatin aw bi hubbin aw addiyaati. Xam ngeen ni lii moo dàq musique. Gis ngeen mu naan ayaa xaadimal muxtaar laa tansa sahbahum fa man yansahum fal madahu madahul muqata'u. Xam ngeen ni lii moo dàq musique. Gis ngeen mu naan tawaytu tariixal xaw mi waxtam tidaa'ihi. Xam ngeen ni lii moo dàq musique. Gis ngeen mu naan rafaxtu tawxiidi li rabbil alamin wa quddutu amdaa'i li ahmad al amin. Xam ngeen ni lii moo dàq musique. Gis ngeen mu naan ahastu kitaaballahi min allahi bi rasulillahi wa bi jundillahi wa bi isbillahi wa bi abrarillahi wa bi diinillahi wa bi baytillahi min yawmi hasura ahama jamsasin ila duqooliyal jannati latil watal muttaquuna. Baa di yëpp da koo wesar, waaye xam ngeen ni lii moo dàq musique. Yawmal jumaahati liya yaquudi lii xaaliqu kulla yawmi wa xayrihil busara duna lawmi. Xam ngeen ni lii moo dàq musique. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa jaxal bi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Yawmal jumaahati liya, mbooleem baat yi da koo wesar. Jamaha lil jaamihu yawmal jumaha maxtaari li wali wax di jamaha da koo rajal. Dajalekat bi ma dajaleel mbooloo ci bisu àjjuma la ma tànnal mbooloo, dama tànnal sama lépp tànneef la ci bisu àjjuma la ma jox mbooloo.
Cey Cheikh Ahmadou, jërëjëf. Amiin, sant nañ, jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.